بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الميامين، نجوم المهتدين ورجوم المعتدين، ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaaraka wa taala, sant ko ci xéewalam yu bari yu yaatu yu fasantikoo, xéewal yooyu nga xam ni làmmañ tot lott na ci di ko tudd, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Di julli ci yonentem bu tedd ba, sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ni amul dara luy jariñ nit ci kaw suuf lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, jëfe na ko. Amul dara luy tax a mucc ëllëg yawmal qiyaamati lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, jëfe na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu julli ñu ci moom ak i saxaabaam ak waa këram ak mbooleem ku soobu ci nahji siraatal mustaqima ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Ginnaaw loolu, mbokk yi, suñu xutba tey ñu fas yéene ko tënk ci benn tomb, ci delluwaat rekk ci waxiinu Alquraanul Karim. Ndax xam ngeen ne Alquraanul Karim jëfandikoo na méthode bu nekk ngir jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfandikoo na méthode bu nekk ngir jàngal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ca méthode yooyu muy faral di jëfandikoo, bokk na ya ca gën a siiw mooy uslubul qissati. Ca mooy léeg-léeg dina jëfandikoo li ñuy wax nettali histoire ngir jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire yoo xam ni la cay nekk ci ay jàngate ki njariñ kenn du xam nu mu toll. Moo tax Borom subhaanahu wa taala di wax: laqad kaana fi qisasihim ibratan li ulil albaab. Yàlla nee na qissa yi ma leen di nettali ci Alquran, képp ku am xel man nga caa jariñoo, man nga caa amee lu la sowe àdduna ak àllaxira. Mu mel ni nag kon moo tax ñu fas yéene dellusiwaat ci benn qissa ci qisasul Quraanul Karim. Mu nekk qissa boo xam ni liy wane dayoom ni mu toll ci Yàlla mooy qissa la boo xam ni saaru lëmm la ko Yàlla waxtaane. Nga xam ni saar wu gudd la woo xam ni 111 aaya la. Waaye saar wi la ko commencé ci bopp saar wa ba na saar wa di jeexee, Yàlla waxu ca lenn lu dul nettali ñu histoire boobu. Loolu kon li muy firndeel mooy histoire bu ama am njariñ la, bu bari ay mbóot. Ñaareel ba it, Borom bi subhaanahu wa taala moo ko tudde ahsanal qasas. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alkitab wa in kunta min qablihi la min algaafilin. Kon Yàlla moo wax ni qissa la boo xam ni mooy qissa bi ëpp njariñ, gën a bari ay kéemaan ci Alquraanul Karim. Waaye mbokk yi, laaj bi ñuy laaj mooy qissa bu toll noonu Yàlla nettali ko, ca mu jëme ko ci ab yonent, di doomu yonent, di sëtu yonent. Kooku mooy Sayyiduna Yusuf alayhi salaam. Yonent la, waaye waajuram Yaqub yonent la, maamam Isxaaqa yonent la, maamam Ibrahim yonent la. Yàlla subhaanahu wa taala jëmale ko ci nit kooku nga xam ni li ñu baaxoo woon a xam ci xissatul Qur'an mooy bu Yàlla dee nettali histoire bi yonent, day focaliser wu ca nubuwa ga, maanaam yonent gi mu koy yónni ak kéemaan ya ca aju. Yàlla loolu la daan focaliser wu buy nettali xissatul Qur'an. Boo demee ci yonent Yàlla Moussa, da ngay dégg muy wax digganteem ak Firawna, sànni yat waag la ca xew. Buy wax ci yonent Yàlla Ibrahima, di wax dugg ca safara waag la ca xew. Nga xam ne yow miy jàng xissa boobu, da ngay xam ne lii jëfu yonent la, ci yow sax daanaka amoo ci cër. Waaye xissa bii nga xam ni moom la ñuy jàngat, mbokk yi, tey, xissa la boo xam ni saaru lëmm la ko Yàlla waxtaane, waaye tudd ci dara lu jëm ci yonent Yàlla Yusuf, lu jëm ci ak yonenteem waxtaane wu ko ci saaru. Kon dafa mel ni Yàlla dañoo bëgg a présenter yon Sayyiduna Yusuf alayhi salaam en tant que doomu aadama, waaye bëgguñu koo présenter en tant que yonent. Ndax bu fekkee yonent la rek, bu jëfee ñu ne lii jëfu yonent la, kenn mënu ko cee roy.
Waaye bu dee doomu aadama bu jëf nag, bu jëfee la mu jëf, képp ku bëgg a texe mën nga kaaroy ci jëf jooju. Moo tax li ñu Yàlla nettali ci saar wi yépp, boo ko jàngatee da nga gis ni jëf ju ci Yuusuf jëf rek, yow nit koo xam ne nitu ordinaire nga, war ngaa mën a jëf-jëf jooju. Moo tax mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala lu mu wax ci Alquran rek am na sabab bu tax mu wax ko. Dafa mel ni Borom bi tabaaraka wa taala am na lu mu bëgg a wax yonent bi, ndax boo xoolee contexte bi saar wi wàcc, dafa tombeek at mi nga xam ni ci la yonent bi ñàkk ñaar ñi mu gënoon a fonk, muy Abu Talib ak Khadija. Mu nekkoon at mu metti lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na sax mu arriqu ne dañ koy tuddee aamul xuzni, atum naqar ma, ndax ñaar ñi yonent bi yaakaaroon ci kaaraangeeg ci àdduna ak lépp, ñaar ñooñu dañoo xëy rek wan ko ginnaaw ci benn weer. Yonent bi jaaxle lool, mel ni Yàlla bëgg ko wan ni ko kaay ma nettali la histoire benn waay bu fi jaaroon, koo xam ni lépp lu la dal ba nga nar a am tiis wala nga jaaxle, boo delluwaatee ci moom gis mu jaar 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 bu metti bu mel noonu wala bu ko raw, ca terewul muñ na ba am résultat ba Yàlla na moon ci moom. Moo tax saar yi boo koy xool xissa bi, la la cay yéem rek mooy benn wax ba Yuusuf wax ba muy jeexal xissa ba, te mooy la mu wax ni: innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha laa yudiu ajra al muhsinin. Loolu dong lañ mën a jàng ci xissa bi, te mooy képp koo xam ni jël na say mbir wekk ko ci sa Borom subhaanahu wa taala, ba pare boole ci am patience, bañ a yàkkamti, na nga yëg ni Borom bi subhaanahu wa taala, képp ku ko dénk sa alal, Yàlla nee na sa alal jooju sànkuwul. Ndax yonent Yàlla Yuusufa loolu lan jàngal ci xissa bi. Mu mel ni kon mbokk yi, darsi bu njëkk bu ñu mën a jàngate ci histoire yonent Yàlla Yuusuf mooy ndekete àdduna dara xëyul xëy sotti. Ñaareel ba itam, amul lenn loo xam ne lu sax la ci àdduna, du bànneex, du naqar, du tiis, du alal, du ñàkk. Lépp loo xam ni doomu aadama mi ngi koy dund rek, na waajal la ca ginnaawam, ndax dara saxu fi. Loolu ngay njëkk a jàng ci Yuusuf. Xoolal Yuusuf fi mu jaar. Dafa judd rek fekk waajur boo xam ne gëmeew ko, mu yonent Yàlla Yàqub, mu jël ko teg ko ca kaw, lu mu bëgg mu defal ko, di tëdd ak moom ci benn lal, di bokk ak moom benn bool bu muy lekke, lu mu bëgg bu gestoo am ko ci waajuram boobu. Xanaa loolu bànneex la. Mu commencé bànneex. Waaye pour wax la ni àdduna dara sox fa, bànneexam boobu moo ko jural musiba, ndax noonu ko yonent Yàlla Yaquba def, moom la mbokkam ya mënul woon a supporter, ba tax ñu daal di koy iñaane. Fan lañ mujjee ak moom? La Yusuf wa axuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin, uqtulu Yusufa aw itraxuhu ardan yaxlu lakum wajha abikum wa takunu min baadihi qawman saalihin. Ñu ni kii daal, bu fekkee suñu baay dafa bëgg jël teg ko ci suñu kaw, lenn mooy pexe, mooy nañ ko éliminer benn yoon. Fan lañ mujjee moom? Jël sànni ca teen ba. Kon Yuusuf jëlee jóge na ci bànneex, ma nga ca naqar, ma nga nekk ci biir teen boo xam ni moom dong ak boroomam. Waaye innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha laa yudiu ajra al muhsinin. Yuusufu ak muñ ca biir teen ba, Yuusuf ak dëgër ca biir teen ba, Yuusuf ak wàkkiirlu ca boroomam. Mu metti lool, waaye ba mu ko muñee ànd ak patience rek, lan moo ko ca fekk? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala yebal ay ndaw yoo xam ni fa la ñu jaar ca teen ba, récupérer Yuusuf, far nag yóbbu ko jaay ko, mu nekk ca biir palais ba. Kon yaakaar naa ku nekk ca palais sa coono war naa jeex. Génn na ca mettit bu tara tara tar ca biir teen, ma nga teeree ca palais buur ba, commencé nekkati nag ndeysaan ci bànneex, di dund bànneex. Waaye bànneex boobu mu doon dund, fan la mujjee ak moom? Ba bànneex ba yàggee rek, imraatul aziz ma ñëw taxaw, jabaru buur bi xëy rek taxaw ci wetu Yuusuf, commencé di ko kereel, di kereel Yuusuf, di ko kereel, ba fa mu mujjee ak moom mooy dugal ko kaso. Kon Seydina Yuusuf alayhi salaam génnati na ca bànneex, ma nga ca kaso, ma nga ca naqar. Waaye ba mu muñee, wàkkirlu ci boroomam, ànd ak dal, fan la mujje? Mooy Yàlla mujjee ko fal, def ko muy yonente, def ko muy buuru Misra, jiite mbooleem koo xamante ni yaa ngi doon dund fi ard Misra. Ndekete kon amul lenn lu sax ci àdduna. Situation boo nekk rek, boo muñee ca ànd ak dëgër, dellu sa borom, sa borom subhaanahu wa taala mën na la génn ci situation bu yóbbu la ca ba gën, ndax fa inna maal usri yusran. Ñaareel bi mooy, mbokk yi, li ñu war a jàng ci xissatu Yuusuf Mooy penc mi, suñu bëggee mu jàkk, il faut que maandu yilif penc mi. Saa yu ñu demee ba maandu jóge fi rek, jàmm jóge fi. Maandu mi ngi commencé ci waajur bi nekk ci biir kër, sa diggante ñaari soxna, al adlu, maandu. Sa biir doom yi, maandu ci, yamale leen. Délégué de quartier bi na yamale waa quartier bi, lu ñuy séddale ci quartier bi, amul ma Sàmba, amul ma Demba, na leen yamale. Meeru dëkk bi na yamale waa gox bi. Président de la République na yamale askan wi ñépp, kenn gënul kenn, kenn amul sañ-sañ bu ëpp sa morom, ndax aljamiu mutasaawuna amaam al qanun. Loolu bu ñu ko deful rek, jàmm du am ci dëkk bi. Moo tax xoolal Yuusuf li mu daj, lu ko andil mooy yonent Yàlla Yaquba dafa maanduwul woon diggante yeeg ay doomam, jël Yuusufu teg ca kaw, jël yeneen doom yoo xam ne 11 doom, lu nekk dañ nañ ko ci seen waajur boobu. Mu xëy am doom joo xam ne gis na ci moom màndarga yi tax mu sopp ko rek, mu daal di jël doom ja teg ca kaw. Waaye ba mu jëlee ñàkk a maandu, favoritisme bi ñuy wax, jël favoriser ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Yusuf, la ca xew ñun ñëpp xam nañ ko. Moo tax mbokk yi, bokk na ci li ñu war a jàng ci xissatu Yusuf ba il faut que ñuy maandu. Su ñu bëggee jàmm am, képp ku jiite wala nga yore responsabilité, war ngaa maandu ca loolu nga xam ne moom la la Borom bi subhaanahu wa taala dénk. Ñetteelu mbir mi mooy, bokk na ci li ñu jànge, war a jànge ci xissatu Yusuf, mooy mbokk yi, bu la Yàlla defalee mbir, bul jël mbir ma weer ko ci mbedd mi. Del nëbbu li la Yàlla defal, loo ca mën a nëbbu, nëbbu ko. Soo amee doom it, nga teel caa gis ay màndarga yoo xam ni màndarga yu fës la, teela la nëbbu màndarga yooyu. Xoolal Yusuf, dafa xëy rek ñëw ci waajuram Yaqub, ni ko: "Yaa abati, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lii saajid." Ñoo ni ko: "Ah papa, li ma gént doy na waar de. Doom, loo gént?" Mu ni ko: "Dama gént 12 biddéew rang, jant beeg weer wi nekk seen kanam, ñoom ñépp ñëw ci man di ma sujuutal." Yaqub xam ne doomam ji mbir a ngi ci moom. Lan la ko tont? "Yaa bunayya, laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda, inna sheytaana kaana lil insaani aduwan mubina." Yaqub ni ko: "Yuusuf, sama doom, gént gi bu ko nettali de." Waxu ko bu ko nettali ca pénc ma de, dani ko bu ko nettali sa doomu bàyyi. Waaye xoolal Yaqub lam ca teg, mu ni ko: "Boo leen ko nettilee, mën nañ laa fexeel, ndax seytaane ku bari doole la." Allahu akbar. Xoolal waxinu Yaqub, mënoon na wax ni: "Gis nga, boo ko nettilee sa doomu bàyyi, dinañ la fexeel ndax dañoo soxor." Waxul dañoo soxor de, waxul dinañ la fexeel ndax dañ laa iñaane, déedéet. Waaye dañu ko dinañ la fexeel ndax seytaane dafa bari doole. Kon tuumaalul doomu bàyyi, waaye seytaane la tuumaal. Moo tax foofu la nga fay jàngate mooy mbokk bu ñëwee di la jàmbat digganteem ak mbokkam, boo ca mënee wax, wax ca lu rafet, waaye bul ca wax mukk lu ñaaw. Ndax Yaqub la mu wax ca diggante Yusuf ak doomu baay, wax ca lu ñaaw de. Dañu ko buñ lay fexeel du ñoom, waaye seytaane mooy ki nga xam ni moo nekk ci seen xol yi ba tax ñu nar laa fexeel. Kon Yusuf, yonent Yàlla Yaqub teel na ko wax: nëbbal li nga am. Nëbbal na doomam loolu nga xam ne ay may yàllu ko Yàlla may, waaye xëyul rek weer ko ci mbedd mi, ndax xam na ni bu ko teelee weer rek, yonent bi nee na: "Istainu ala qadaai alxawaaiji bil kitmaani." Ñeenteel bi mooy li ñu mën a jàngate ci qissatu Yuusuf mooy ndekete nit bu iñaanee, lu mu iñaan, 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 xéewal gi Yàlla defal ka mu iñaane, iñaanam googu du ca dindi lu tollook tarfatal ayni. Xoolal doomu baay Yuusuf yi, lañ doon iñaane Yuusuf mooy maqaama ba ko Yàlla defal ci waajuram. Ñu ni tey maqaama boobu dakk digganteem ak waajuram. Yàlla neen déet, waxuma digganteem ak waajuram, waaye maqaama boobu digganteem ak àdduna fa la jëm, ca mënoo leen ci dara. Jël nañ sànni ci teen, fexeel nañ ko, lu nekk def nañ ko, waaye Borom bi subhaanahu wa taala ni rek namm na namm namm ca la mu namm, kenn mënu ci dara. La mu namm rek moo mujjee am. Kon ndexete iñaan tardé la, waaye Borom bi subhaanahu wa taala pare na démb. Bi ci des it mooy ñu bàyyi xel ni lépp lu Yàlla tere, moytu ko rek mooy sa gàllaaj. Yàlla nee na bu leen jigéen lu nuroog njaalo, laa taqrabu zina. Yàlla nee na bu leen wéet ak jigéen bu leen xaraam. Waa xoolal Yuusuf, problème yi mu am, lu ko andil. Ndaw si nax na koo nax ba fexe ba wéet ak moom. Wéet, loolu la Yàlla doon tere. Waaye ba mu wéet ak moom, Borom bi subhaanahu wa taala, wa laqad hamma bihi, wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi. Kon Yuusuf, Yàllaa ko sowe. Yàlla nee na ba mu wéeteeg ndaw si, ndaw si yitteem yépp mooy jot ci Yuusuf, waaye Yuusuf yitteem yépp mooy ndaw si.
Nga commencé tiit en tant que yonente, lu mu yittee woon ndaw si. Ñu ni la misaal bi mooy yow mi nekk ci néeg, nekk faak jaan, jaan ji jóg pour dal sa kaw. La jaan ja namm mooy rey la, waaye yow la nga namm ca jaan ja mooy mucc ci moom. Kon Yuusuf lam namoon ca ndaw si mooy nu muy def ba mucc ci moom, waaye soxna si la mu namoon mooy jot ci Yuusuf. Yàlla nee na su fekkoon intervenir wu ma woon rek, su boobaa musiba dal Yuusuf alayhi salaam. Ndax bu Yàlla nee bul jige, bul jige, bu Yàlla nee bul wéet, bul wéet. Mbokk yi, ba ca des mooy lo dars la boo xam ne ci ndaw ñi, ñun ndaw ñépp ñoo ko war a jàng. Bu dañoo toll ci jamono boo xam ne gis ngeen dëkk bi, mbokk yi, ndaw ñépp daw nañ jubali luxe, oto bu rafet ca nangu woo sonn, kër gu rafet ca nangu woo liggéey, raccourci nooy def rek ba am, nu mu gën a gaawee, nu mu gën a yombe, nu mu lewe sa yoon nekku ci, nu mu gën a gaawee, nu mu gën a yombe, nu mu dagane sa yoon nekku ci. Fu luxe am sa xel nekk ci ca pare woo ngir def asbaab yu la may luxe boobu. Loolu tax xale yi góor yi ngi dugg ci, ngeen baal ma, ñaari tur yi fu ngóor jigéen lu ko tasaare ci société bi, lesbiennes yeeg li nekk ci dëkk bi yépp, luxe dong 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 moo nekk ci ginnaaw. Waaye yonent Yàlla Yuusufa ngi nekk ndaw boo xam ne toll ci digg ndëndam, jigéen wéet ak moom goo xam ne mooy buur, am pouvoir dik ko Yuusuf, am alal dik ko Yuusuf, lépp mu dik ko Yuusuf. Lan la ko Yuusuf tontu? Maazallah, inna rabbi ahsana maswaaya. Xoolal, Yuusuf gisul la soxna sa am, waaye jàpp na ne li ko Yàlla defal moo ëpp li ko soxna si di laaj. Mu ni ko maara day taale, man li ma Yàlla defal jombante naag may wàcce sama bopp bay àgg ci niveau bi nga may woo. Xoolal Yusuf la mu gis, la ko Yàlla defal, teraanga jooju la gis. Ca mooy wala qad karram naa bani aadama, teraanga ji Yàlla defal doomu aadama la Yusuf gis, waaye gisul milliards yi ko ndaw si di proposé. Ndaw ñëpp war a jàng ci ni luxe lu mu rëy rëy rëy, lu mu bari bari bari, wa ma mataaul xayaati dunya illa mataaul xuruur, fii rek lañ koy bàyyi. Moo tax Yusuf préféré dugg kaso moo ko gënal ñu woo ko ci nguur goo xam ni ci alkane la koy wëbb. Préféré dugg kaso moo ko gënal milliard ak ay oto ak ay villa yu ñu koy dig. Wallaay mu diglu ci luxe boobu dem dund ci kaso ca des ak boroomam moo ko gënal. Kon loolu mbokk yi doy na sëkk ngir ndaw ñi delloo siwaat seen xel bu baax a baax a baax, xam ne àdduna bi liñ fi yóotu, lépp luñ fi yóotu na nekk lu lew, na nekk lu dagan, ndax lu mu bari bari ak lu mu mën di toll rek fii lañ koy bàyyi ci àdduna bi ca yàggatul. Ba ca des mooy borom bi subhaanahu wa taala dafa mel ni mi ngi ñu bëgg a jàngal ci xissatu Yuusuf ni ndekete taar dëgg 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 du taaru zahir, waaye taar dëgg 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 mooy taaru baatin. Mbokk yi, gis nga da ngay sàmmoonteeg sa jëmm ci zahir ba mu am taar, am na solo, waaye taar bi nekk ci sa biir xol, fexe sa xol sell, fexeel sa xol set, fexe sa jikko rafet, ba taar boobu ci sa biir mën a dimbali taar bi ci biti mooy li ëpp solo. Xoolal yonent Yàlla Yuusuf, taaru zahiram kenn mënu koo xayma, ku ko gis sopp ko, waaye la gunge taaru zahir bi mooy taar ba nekk ca biiram, ca mooy fexe ba defar xolam, ndax taaru zahir bi moo ko dugal kaso, waaye taaru baatin bi moo ko génne kaso. Yo soxna si li mu gisoon ci Yuusuf rek mooy taaru zahir bi, mu jaral ko lu ne ba tax mu dugal ko kaso. Kon taar boobu amul njariñ, waaye Yuusuf mel na mu war a mel ci jikko, ci xol bu sell, ci xol bu rafet ak xam-xam. Loolu la it exploité ci biir kaso ba, ba xale ba dem wax ko buur bi, buur bi génnewaat ko, fal ko mu nekk buur. Kon mbokk yi, taaru zahir du lu am solo, waaye li am solo rek mooy defar sa biir ni ngay defaree lu raw ni ngay defaree sa biti. Bi ci des mooy bokk na ci li ñu jàngate ci histoire yonent Yàlla Yusuf mooy nit ki war na rafet njort digganteem ak boroomam. Mbokk yi, lu am solo la. Xoolal yonent Yàlla Yaqub, koo xam ni ñàkk na doomam 30 at yu topp, ñu ni ko sa doom ja tàbbal nañ ko ca teen ba. Ñu ni deen ni waaye mu dem a dem ba kamu yaakaaraatoon ñu jël ko sànk ko, ñaari doomam yépp mu ñàkk leen. Waaye diglu leen yonent Yàlla Yaqub lan lay wax: fa sabrun jamil, asa allahu an yatiyani bihim jamian, innahu huwa al alimu al hakim. Yaqub ne maa ngi muñ rek ca jël sama mbir yépp teg ko ci sama loxo boroom, ndax wóor na ma ni ku muñ bàyyeeg Yàlla sa bopp, Yàlla fajal la say aajo. Xoolal yonent Yàlla Yaqub, toujours mi ngi rafet njort, ndax Yàlla moo ni fa nga ma njort rek fa laa nekk. Moo tax mbokk yi nañuy rafetal suñuy njort yi, rawatina suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Bi ci des it mooy képp koo xam ne Yàlla teg na la tiis, booy jàmbat bul jàmbat kenn ku dul Yàlla. Yonte Yàlla Yaqub ba muy jàmbat dafa yëkkati ay loxoom de: innama ashku bassi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la taalamuun. Li ma dal metti na lool, waaye jàmbatuma ko ma Sàmba, jàmbatuma ko ma Demba, Yàlla yow rek laa koy jàmbat, ndax xam naa ne lii ma nekk yow dong yaa ma ci mën a génne. Ndax Seydi Hadji Malick wax ni fala budda min shakwa Ila Allahi kurbati fa maa liya gayra Allahi jaabiru kasrati. Booy jàmbat, jàmbatal Yàlla, ndax Yàlla moo mën a jañ sa damm-damm, du keneen. Moo tax yonte Yàlla Yaqub loolu la xamoon, ba mu delloo lépp ci Yàlla rek, Yàlla daal di koy defal la mu bëggoon, ca mooy jot na ci ñaari doomam yi, ca amu ca benn jafe-jafe. Kon mbokk yi, loolu mat na bàyyi xel lool. Ba ca des nag, xañ na suñu kilifa yi ñoo ko war a dégg, ca mooy li ñuy tuddee mettre les gens qu'il faut à la place qu'il faut. Mooy ku nekk la mu mérito nañ ko ko jox. Xoolal yonent Yàlla Yuusuf bi mu génnee kaso, mu defal buur bi loo xam ni buur bi amul lenn lu mu ko fay lu dul ni dama lay nommer poste ministère. Xoolal ministère bu la intéressé, ma nommé la ci. Yonent Yàlla Yuusuf xoolul ministère bu ëpp alal de, dafa xool compétence am fu mu toll, mu proposé ministère boobu. Ij'alni ala ghazaini al ard inni hafidun alim. Mu ni ko man de li ma bëgg mooy nga dénk ma wàllu mbay, ndax ba ma juddoo ba léegi mbay rek laa xam, te xam naa ne am naa ci loo xam ni boo ma ko dénkee mën naa caa doxal la nga ca bëgg. Waaw mbokki, ndax ñun noonu la ñuy doxale bu ñuy fal? Ndax suñu njiit yi bu ñuy xool compétence la ñuy jiital, ndax maandu la ñuy jiital, ndax man-man la ñuy jiital, wala mbokk la ñuy jiital, wala partisan la ñuy jiital, wala xarit la ñuy jiital, wala maa la boole la ñuy jiital? Yaakaar naa jiitaluñu inni xafidun alim. Ca Borom bi subhanahu wa taala loolu la jàngale. Bu ñu ko jëfe woon rek, wallahi réew mi fa ñu bëgg dana fa àgg, waaye société bi fa ñu bëgg dana fa àgg. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni yonent Yàlla Yuusuf jàngal nañu ko ci xissa bi. Fañ koy jeexale rek mooy ñu xam ni gis nga doomu aadama, mbir mu taxaw ci kanamam rek moo koy jëfandikoo ca anam ba nga xam ni moom la ko bëgg a jëfandikoo. Bi maanaa li ma bëgg a wax, léeg-léeg nga gis benn dëgg, nit ñi di ko wiire wiire wiire, wëlbati ko ba ku nekk andi ca loo xamante ne ni koo déglu rek ni moo am dëgg. Loolu li koy misaal mooy xoolal simis yonent Yàlla Yuusuf bi. Benn simis la. Ba ko magam yi bëggee tuumaal, simis boobu lañ jël taqal ko deret, tuumaal ko ci. Dem ni baayam simis bi gis nga ko, mi ngi nii, Yuusufu till ga lekk na ko, ma nga ca teen ba. Waaye benn simis boobu it, ba ko buur ba naree tuumaal jigéen ja, simis boobu moo ko safe. Ba liir bay àtte, dañuy xool leen simis ba ba xam kanam la xottee ko wala ginnaaw. Bu xottee koo kanam ngeen xam ni ndaw si moo sàkku, bu xottee koo ginnaaw ngeen xam ni Yuusuf moo sàkku. Simis boobu moo ko sowe. Simis baa ko dugaloon ca teen ba, waaye tey simis boobu moo ko sowe. Ñetteel ba mooy ba mu bëggee ñibbi delluwaat ci Yaqub, Yaqub dafa silmaxa ba mënatul gis. Waaye Yuusuf dañuy jël leen sama simis bi, bu ngeen demee ngeen sànni ko ca kanamam, bët yi dina delloo siwaat, mu continuer di gis. Nga gis ni gon ndekete jumtukaay bi nekk ci sa loxo, yaay xool na nga koy jëfandikoo, waaye jumtukaay ba baaxul bonul. Loolu mbir la moo xam ni mu mat a bàyyi xel la. Xañ na waxtu yi moo gàtt ba liñ ci bëggoon a jàngat, waaye yaakaar naa dars yooyu ay dars la yoo xam ne bu ñu ko jëlee jàngat ko, incha Allahu taala mën nañoo jëriñ suñu diine, jëriñu suñu àdduna. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman iza duu ila Allahi labun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غير